Lépp ci ancien régime bi la. Ñoom ñoo yàq Air Sénégal ba mu toll fi mu toll nii. Gars yi, ñoo leen ma wax leen nguur gee passé naka la ñu yàqee Air Sénégal ba indil Air Sénégal ay problème. Mais heureusement ba président Diomaye kii mu fal nii, ñu koy wax Tidiane Ndiaye, bokk na ci Sénégalais yi nga xamante ni ñoo taxawal Air Côte d'Ivoire, taxawal Air Burkina, taxawal Air Niger. Xam-xamam màcc ci lu jëm ci affaire aviation. Moo nekk nii mu liggéey France Consulting, liggéey British Airways, xam bu baax lu jëm ci affaire avion. Faluñ ko ndax politique, faluñ ko ndax parparloo, dañ koo fal ndax xam-xamam. Te bi mu ñëwee léegi Air Sénégal, gëj ngeen a gis ay vidéo yu ñu teg naa Air Sénégal def na loolu, def na léegi, gëj ngeen ko gis parce que ponctualité bi, li nga xam te ni moo jëm ci ni ñuy respecté vol yi, seen heure d'arrivée ak seen heure de départ, dañ ko respecté instant à 93 %. Maanaam bi mu ñëwee léegi fexe na ba affaire yi stable ci avion yi, ni ñuy demee ak ni ñuy dikkee. Gëj ngeen a gis ay vidéo ay Sénégalais yuy kaas ak yu demee noonu. Donc xam-xamam moo ko fa teg. Donc ma wax leen bu baax a baax na instant yi nguuru Sénégal gi passé, nguuru Macky Sall, ban niveau la ñu yóbbu Air Sénégal ci yàq. Gannaaw boru 10 millions dollars boo xamante ni dañ ko ameel ab compagnie bu doon louer Sénégal ay avion. Sénégal dañoo jël seen avion bopp ñoom. Sénégal am nay avion, dañ ko jël louer ko. Ana benn avion boo xam ne panne bu ndaw la am, cockpit bi moo amoon tàkk-tàkk bu ndaw, ma nga ñu gaare Mauritanie. Au lieu ñu réparer ko, utiliser ko, fa lañ ko bàyyi, ma nga gaare Mauritanie. Ñu jël avion Air Sénégal yi loué ko Cap Vert, Cap Vert di utiliser ñoom, di ci dawal, di ci def seen ay soxla Cap Vert. Ñun Sénégal ñu dem di loué ay avion ak équipage bi. Te Sénégal des fois am na avion xam ne dañ ko loué ba pare gaare ko fi ak équipage bi, gaare ko, dawaluñ ko, wala ñu am panne bu ndaw ñu ba ko fi. Loué avion près gaare ko. Te li leen gënal boo gisee ñu bëgg di loué, parce que loué bi dafa am mbuxum yi am ci biir. Loué avion di ci am ay weccet yu ndaw ci ay commission ak yenn affaire ndaw yi moo leen gënal di utiliser avion Sénégal. Moo dañuy préférer loué avion Sénégal beneen dëkk ba pare dem di loué ji ay avion. Loolu mooy lan? Loolu est-ce que nit mën na ko comprendre? Instant bii ñuy waxee tey jii, am na benn mission d'audit boo xamante ni dem na pour auditer Air Sénégal naka lañ ko yore woon. Tey jii am benn mission d'audit boo xamante ni dem nañ pour auditer Air Sénégal ci yoreen bu bon bi nga xamante ni DG bi fu mujjee nekk moom la yoroon Air Sénégal, yóbbu ko ci ay problèmes yu méttee méttee méttee, bàyyil ko bor yu dul jeex. Air Sénégal mi ngi yoreel 10 millions de dollars benn compagnie américaine. Air Sénégal mi ngi yoreel xaalis AIBD, mi ngi yoreel xaalis ASECNA, mi ngi yoreel xaalis ANACIM, mi ngi yoreel xaalis Air France pour maintenance. Air Sénégal sax Air France ko doon gérer. ADP, aéroport de France, aéroport de Paris, Air Sénégal mi ngi koy yoreel xaalis. Eurocontrôle nga xam te ñooy contrôler espace aérien, ce qui est normal, ñu ngi koy yoreel xaalis. Dette intérieure bi kenn xamul nu mu toll bi nga xam ne Air Sénégal yoreel na ko ay compagnie sénégalaises yu nekk fii. Te lépp ci ancien régime bi la. Dette yi yëpp du ci régime bi. Moo tax bu président Sonko naan ñi ngi hérité benn pays en ruine, ñenn ñi di wax, dama yaakaar ni seen bopp yi moo normal. Problème bi Air Sénégal di dund yëpp nag, dañ koy imputer benn ku ñuy wax Philippe Bonne, benn français la, ak Alioune Badara Fall, mooy ancien DG sortant. Philippe Bonne bi ko Macky Sall di wàccee, Macky Sall da ko wàccee près recevoir ko, def ko ordre national du Lion, xamul ordre national du mérite. Ba pare mu des ci conseil d'administration bu nekk un lobbyiste. Def naa ni su ma juumul, man dama naan sax article commandité yi nga xam te ni Jeune Afrique mi ngi attaqué bu baax a baax Air Sénégal, teg pression ci Sénégal pour di jéem a décrédibiliser compagnie bi. Man génnewuma ci lobbyiste yu ñooñu noonu nekk ci ginnaaw. Parce que instant bi Air Sénégal ñu ngi koy ŋawti ŋawte fu ne, te problème yi Air Sénégal doon dund, parce que instant bi mun nañ wax ni yu ci bëri bëri mi ngi régulariser, mi ngi gérer, ndax DG bu bees bi lépp ci ancien régime bi la. Ñoom ñoo yàq Air Sénégal ba mu toll fi mu toll nii.